Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Quand un pays manque d'autorité, quand un président manque d'autorité, quand un président se noie dans la lâcheté la plus absolue, dans le ridicule, lii rek mooy xew Sénégal. Paa bu am 86 ans dee dese la, sa benn tànk mi ngi ci bàmmeel, sa benn mi ngi ci bitti, nga xam ne yow dee nga gën a jege, nga ñëw taxaw naan góor jigéen yi dañoo feebar, dañ leen a war a faj, ah, góor jigéen ñi dañ leen a war a jàppale. Yow, tu as fait l'apologie du góor jigéen, des homosexualités. Yow kon, yow première nit bu ñuy tëj ci apologie, yow la waroon. Waaye bu ñu la dugalee kaso nga dee, ndax attanoo ko, attanoo ko. Waaye nag li mooy nguur goo xam ne amul autorité, lu neex waaye def. Ndax ñi taxawoon ne nañu coup d'état, ñi fi te kenn waxu leen dara. Ñi taxawoon ne nañu jàpp ñëpp, nañu dem jëliwaat Macky Sall mu ñëw jiite Sénégal, ñi fi te kenn waxu leen dara. Kon nguur gu amul autorité, lu Ousmane Sonko doon wax mi ngi nii: lu neex waaye na def, lu neex waaye na def. Dama ne Cheikh Bara, ku la saaga, portel ndayam plainte, ndax yow hémicycle ngay taxaw di wax la la saf, te musoo saaga Jomaay, musoo ko dépassé, musoo koo saaga, musoo ko wax benn wax bu ñàkk kersa. Dëgg nga koy wax, dëgg nag dafa metti. Dëgg yi nga koy wax kaani la, koo ko tuuf mu toxoñu. Dëgg yi nga koy wax ay poignard la yu ñu lay jam ci xol, ndax dëgg la yoo xam ne kenn mënu koo teg, kenn mënu koo dindi. Looloo tax seen xol yi dag. Keneen nag ku dul député ku génn taxaw ci bitti wax la lu la naqari, portel ndayam plainte, dem ci ba mu jeex, bul ci dellu ginnaaw benn yoon, ndax ñii dañoo réew te amuñu fit. Ndax bu ñu amoon fit, am courage, li nga taxaw di ko defal Sonko ak patriote yi, li nga taxaw di ko xeexal Pastef, ñoom dañuy taxaw xeexal ko Jomaay président. Lu tax mënuñoo fës? Lu tax mënuñoo xeexal Jomaay président? Waa Jomaay président tey ñoo taxaw naan dañuy félicité Sarr, ndax la mu taxaw tenir la tête. Waaye la mu taxaw tenir la tête, hors kii la ko defee, hors salle la ko defee, hors pupitre la ko defee. Ndax bu amoon fit day bindu. Wax naa ko sànq, bu amoon fit day bindu, ñëw taxaw jàkkaarloo yow Cheikh Bara. Waaye ñemewut a bindu, ndax xam na ne ay gaynde ñoo toog biir Assemblée nationale. Xam na ne 130 députés yooyu fa toog ay gaynde lañu. 129, ndax moom génne naa ko ci, ndax moom baadoola la, traître la comme leader am. Cheikh Bara, ku la wax lu mu la war ta wax, buñ doon 1000, portel 1000 plainte, bu ci dellu ginnaaw, bu ci am looy seet. Dañoo réew, nga yar leen ba ñu yaru. Ku la wax lu mu la war tax, portel ndeyam plainte. Yow li ngay wax nëbboo ko, ragaloo ko, dangaa taxaw ci pupitre ba wax ko, ñépp di la dégg. Waaw, Sénégal yépp di la dégg, monde entier di la dégg, ndax yow doo tàppet, doo tàppet te gor nga. Dama ne ñoom ñi nga xam ne nag amuñu woon consensus, ñu dimbale leen ba ñu falu ci liste bi, ñooñu ñoo foog ne tey bëgg dafa neex. Ma ne tey bëgg dafa neex. Jomaay bërki démb ku mu jéggi woon sa ndox doo ko naan. Ma ne Jomaay bërki démb ku mu jéggi woon sa ndox doo ko naan, ku mu jub nga ne ko jàllal fële. Ma ne kenn xalaatul woon ne dina nekk sax chef de quartier Sénégal bay nekk président. Waaye nag ci barkeb ku sell ku tedd ki, ci barkeb ki nga xam ne ndeysaan mooy fal président, fal député, fal ministre, fal maire, kooku moo ñëw taxaw ne moom la jël ab baaraamam bu sell rek joxoñ ko ko, ñu ne yow. Loolu de moo la def nga doon président. Bu la naqari nag, Jomaay, da ngay démissionné. Ay waaye amal le courage politique, amal ngor, amal jom, amal fulla, amal fayda. Deretu séeréer bi nga xam ne mooy daw sa yaram, bu dee deretu gor dëggantaan dëggantaan la, da nga war nañu Pastef nga ne ñu ne la ah, nga ne vous m'emmerdez, parce que yéen ak may topp naan Ousmane Sonko moo ma fal, moo ma fal. Léegi nag pour woon leen ne man damaa am sama majorité, damaa am sama mbooloo, damaa am sama base politique, seen mandat mi ngi nii, delloo naa leen ko, damay dem daganali sama bopp. Ay waay Jomaay, bis boobu boo ko defee dañuy maye sabar. Ma ne dañuy maye sabar suba ba ngoon, 24 heures la ñuy maye sabar, ndax yow mérité woo yor Sénégal, parce que ñi la votel ñooñu nga trahir, poignardé leen dans le dos, ba pare jël paaka, jël ko jam ko ci xolu ñi nga xam ne seen ay doom ñoo deewoon ci manifestation yi. Salte weesuwul ngay pëggat créer le dossier Ousmane Sonko naan waaw 86 personnes yi ñu rey. Te loolu nag gis nga naar bu ndaw lu mu wax rek ca berkele ba la ko déggee. Say nit ngay jël di leen monter, ñuy dem ci plateau yi naan waaw Ousmane Sonko moom tam il est quelque chose dans la mort de ces jeunes là, parce que moo woote gatsa gatsa, moom moo woote mortal combat. Moo tey, ma ne moo tey bay wut ko ko tayle. Bu ko wootee waatoon suba, peuple bi wàccaat suba won ko ne ko yow yaa moom Sénégal, yaa am légitimité populaire. Moo tey parce que constitution moo ko ko may, moo tey parce que constitution moo ko ko permettre, moo tey parce que dañoo jël akam ak yelleefam salfaañi ko, mu taxaw wàcc jàkkaarloog ñoom xeex. Waaw, kooku ngeen doon woowee terroriste bi, kooku tey mooy borom Sénégal. Waaw, lu baax Sénégal ci loxoom lay jaar. Yàlla moo ko dagal, nangu leen. Xam ngeen nangu day yombal ay dóor. Da ngeen di nangu wala ngeen toog topp ci ginnaaw Jomaay. Yow doo mës a jiitu Ousmane Sonko. Doon nga président de la République, waaye ku la xam kuy toog ba waxtaane say wax, koo jaral mu joxe bakkenam pour yow? Kenn nag. Say jabar ak say doom sax jaraloo leen ñu joxe seen bakken, jaraloo leen ko. Kon ñun suñu benn bii, suñu càppaacoli bii, daf ñoo jaral suñu bakken, ndax dañoo gis ci moom lu nekkul ci kenn, muy jub, maandu, bëgg Yàlla, wóolu Yàlla, gëm Yàlla, ba pare am référence mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax ñu topp Ousmane Sonko, du leneen.
Du leneen. Loolu moo tax ñu topp ko sell ku gën a gën ki Yàlla gërëm. Ay waay, ñoo ko bëgg. Ay waay, ñoo ko mën a suturaal. Ay waay, ñoo ko mën a protéger, aar ko, taxaw nag comme un bouclier ne kenn du ku ko war a laal, danga ñuy laal ba pare doog koo laal. Kooku mooy Ousmane Sonko, l'éveilleur des consciences. Waaw, le faiseur de roi, le faiseur de roi. Li ngeen di bañ a dégg te chaque jour ñu leen koy wax, di ko dugal seen nopp yi mu ciy dégg, seen xel yi dem ba accepté ko nag. Ma ne seen xel yi dafa dem ba accepté ko, yéen seen bopp ngeen di xeex ak seen xel yi, seen xel yi ne leen du ci génn. Loolu mooy seen problème, loolu mooy seen problème. Le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas. Le cœur, il a ses raisons que même la raison ne connaît pas. Kon noppalu leen. Gis nga ko sell kii, mënu leen ci moom lu toll ne tarfatal ay ni. Lu Yàlla deful ci moom, doomu aadama mënu koo def ci moom. Lu Yàlla def ci moom, doomu aadama mënu koo dindi ci moom. Kon noppalu leen. Dama ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafa ragal Yàlla, dafa maandu. Te ragal Yàlla googu mu ragal Yàlla moo tax lu Yàlla bind da koy ragal. Waaw, lu Yàlla bind la ne day ragal Ousmane Sonko. Te nag doomu aadama yi ñoo gën a ragal Ousmane Sonko mooy waa opposition bi ak naafiq yi ak kulunaa yi nga xam ne ñoom gëmuñu dara, ay lekkkatu nit lañu, ay dëmm lañu, ay reykatu nit lañu, ay sàcc lañu, ñoo détourné alalu askan bi. Waaw, ñooñu moom dañoo ragal Ousmane Sonko, moom rek la ñuy bañ a gis. Dama ne cette loi là qu'on dit que elle est taillée sur mesure, dama ne Ousmane Sonko candidat la fii ba l'an 2050, kenn mënu ko tere doon candidat. Élection wax na leen ko sax, nee na élection bu am Sénégal bu ma ci bokkul man la neex. Xanaa loolu jeexal na ay wax? Xanaa loolu jeexal na ay wax? Ñun nag ñi leen di xaar. Gis nga ñun la ñu génnoon mars 2021, rayante ko, xeex, jombuñu ko, pare nañu, dañoo pare ba toog di xaar Jomaay taxaw rek ne dama bëgg a tilimal Ousmane Sonko wala du bokk élection. Kon Jomaay boobu ngay xam ne jour boobu ngay génn palais, barke Serigne Touba, yow jour boo créé le Ousmane Sonko dossier wala nga jéemal Ousmane Sonko lu toll na tarfatal ay, yow jour boobu ngay bàyyi àdduna, ndax di nga foog ne lii foogoon naa ne amul Sénégal. Lu raw lu ñu defoon Macky Sall ba mu toog di jooy ak ay pantouflam, jabaram toog sëngeem naan ay waaw, nguur kay moom bu waree jeex rek day jeex ba kenn la. Ma ne danañ la def lu raw loolu. Te yow li ci jig Macky Sall sax du la ci jig, ndax yow traître nga boo xam ne nëbbatu woo. Ñun tamit nëbbatootuñu di la traité traître heure bu ñu neexee, te mënoo ci dara, dara nga ci mënul. Sa xaj yi nga bàyyi nag ñuy taxaw fu ne, ñu taxaw fa di mbaw mbaw mbaw. Ma ne safuñu xorom, nañ dem uti xorom. Xorom ak kaani ak poobar la ñu war a boole naan ko, sangoo ko, diwoo ko, ndax dañoo ñàkk xorom di ñàkk classe. Kenn yëgu leen. Ñoom bu ñuy mbaw mbaw sax, seen mbaw bi kenn du ko dégg, tellement mbaw bi dafa suufee, ndax amuñu classe, amuñu personnalité. Ñun, nous sommes des pastefiens. Man, je suis une sonkoyenne, je suis une pastefienne et je suis fière que mon leader soit Ousmane Sonko. Pastefienne et sonkoyenne, sonkoyenne et pastefienne, et je suis fière de ce que je suis. Waaw, man ci njabootu Ousmane Sonko laa bokk. Nangu lool nag mu nekk sama leader. Waaw, nangu lool mu nekk sama guide politique. Waaw, te duma ci dellu ginnaaw benn yoon. Dama ne ñun ay tappet amul biir Pastef, ragal amul biir Pastef. Ku ñu songu rek, niñ naan liñ naan bukki bu dabee mbaxambaane ca doxin bala. Ñun kenn duñu, ñun duñu woon kenn ginnaaw di dox nga ñuy dab. Déedéet, ñun dañuy fàdd, dañuy dóor te dañuy gagner. On attaque, on cogne et on gagne, comme notre leader. Il a toujours attaqué, il a toujours cogné et il a eu gain de cause, ndax 2024 moo fi jëlee Macky Sall. Kon kooku xam ngeen ne du ragal, du tàppet. Lépp lu salte nag dee leen ko teg ci daram, Yàlla di ko gën a yëkkatil ay martabaam. Ndax yéen heure bu ngeen xëyee ci dara Ousmane Sonko ngeen di añ, di ci reer, di ci ndékki. Ay dëmm ngeen. Ci añ ci daram ngeen di añ, di ci reer, di ci ndékki. Yéen waa Diomaye président, yéen a raw sax kulunaa yi, parce que yéen da ngeen a yàq dëkk bi. 12 ans de médiocrité, 12 ans sans industrialisation, indi ay caga ci réew mi, mettiloo réew mi, def lu leen neex. Promotion canapé ci yéen la jóge. BBL yi xale yi ji def tey, yéen a ko doon jël, seen ministre ak seen député ñoo ko doon jël di ko jox xale yi ñu dem def yoonu Dubaï, Pikine, Thiaroye, def promotion canapé, jël kër yi nekk Dakar yépp luyee ko, dugal ci caga ju ndaw yi, di leen utiliser, di leen manipuler. Phénomène góor jigéen yéen a ko yokk, ndax seen leader nee na moom góor jigéen ñi la àndal. Macky Sall nee na moom góor l'homosexualité, ku nekk defal lu la neex. Kon moom mooy bàyyi góor jigéen ñi. Dama ne yéen loolu yépp yéen a ko def ci réew mi. Tey jii liy xew lépp ñu koy gis mi ngi fi woon de, dafa nëbbatu woon. Ñun ñu ñëw fan mureeku, dindi lañ ca muroo lépp teg ca xaj. Waaw, loolu mooy dëgg, loolu moo am Sénégal. Ñun fii amul lu ñuy nëbb. Ousmane Sonko, avec Ousmane Sonko, tout sera transparent. Le Sénégal sera une maison de verre. Ma ne avec Ousmane Sonko et ses lieutenants, le Sénégal sera une maison de verre. Kenn dootu fi nëbbal kenn dara. Ma ne noo mënti tudd, noo mënti sant, foo mënti bokk, boo defee loo wate nañ la noq ci kaso bi. Waaye nag la traîtrise de Diomaye, xam ngeen lu ko tëj? Mooy Farba Ngom mi mu génne barki démb ak ñeneen ñuy waaj a génn. Dina génne ñëpp ndax dafa bëgg ñu ko jàppale. Waaye ñooñu ñi ngi fi woon, jàppale wu ñu woon Pastef, te terewul Pastef noq na leen 54%. Te tey nag Ousmane Sonko oraam dafa gën a yokk, sympathie Ousmane Sonko ci Sénégalais yi dafa gën a yokk. Ma ne bu subaa 80% lañ leen di dóor.
Ousmane Sonko mi, ku ko teree doon candidat, da ngay jaar ci ay cadavre yu bëri, wala nga tabax ay cimetière yu bëri, wala ay prison yu bëree bëree bëri, ndax ñun suñu bakkan la ñu jël di la ko tegal. Diomaye, yow dallu Ousmane Sonko sax moo la ëpp njëriñ ci réew mi. Yow Diomaye Faye, dallu Ousmane Sonko moo la ëpp njëriñ ci réew mi. Bu dul woon ak Ousmane Sonko, Sénégal suux na bu yàgg, waaye moom Sénégal moo ko ñor. Yow nag Sénégal musulaa ñor, sa bopp moo.